Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor.
Internet Bawol, mbokki internet Actubuzz TV, People 24, ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax tey fii ñëw fii si nga xamante mooy école de lutte Balla Gaye, ñëw seet si nga xamante ne mooy coach Lamine. Ñu fas yéene waxtaan moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy jamono ji ci làmb. Gis nañ jamono ji taxawaayu làmb ak fi làmb jógee ak jamono ji fi làmb àgg tamit. Mais loolu lépp di wax tamit làmb gagné, parce que tout le temps yéen doon ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla làmb am ay avancement yu baax a baax, am ay taxawaay, am ay coppite yu bees. Ah, noonu la ñuy def tamit. Lamine di mënu maa toog yow tuuti ma jàllale garabu kattan. Yow moom yaay sama marketing, saa yi ma jàllale damay jaay.
Bul wax yooyu, non, bul wax yooyu. Marketing mel ni man dama koy man célibataire bii nga may wax waxi ay garab.
Ah, saa moom mooy sama marketing.
Man xeexuma, dóoruma, fayuma fi mu ne nii.
Waaw, léegi nag garab impuissance sexuelle, ah, ak li nga xamante ne mooy góor ñi am dañuy gaaw daanu wala ñuy am problème mu ndoxum siti.
Da nga koy wax doxaankat yi ak borom jabar yi. Man yoruma jabar fi mu ne nii.
Di nga am jabar.
Waaye célibataire laa taxawee. Kenn ki ma yor banaa ko mu dem, kenn ki fasewu ma ko, daw na.
Dina ñëw.
Wër di wax nañ dañ ko fase te kenn fasewu ko.
Bàyyi la, su ma la joxee si garab gi dina ñëw toog far force. Ku ci bëgg ne woote 77 745 32 31, 77 745 32 31. Lamine, kooku dina ñëw, su ma la joxee ci garab gi dina ñëw.
Nan lay ñëwee? Kooku daa sàqi fi mu ne nii.
Garab gi koy indi.
Non, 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 tout sauf ça. Yooyu lu ma ko man sportif laa, dëgër këng laa def. Man damaa woo kongu fi mu ne nii.
Si kër si woowu dama.
Waaw, man damay liggéey, entraînement bi gën.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Wax ni maa ngi lay fay abu. Di la ñaanal jàmm ak tawféex, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu école de lutte Balla Gaye, rawatina ñi fi nekk ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ñi am combat ñëpp yàlla leen sunu borom suturaal, may leen ndam si bar Seydina Mohamed ak bépp mbër bu nekk biir Géejawaay rek.
Mais temps yi Guédiawaye, temps yi yëngu na ki wax.
Yëngu comme waxi lan?
Yan Déedéet, gis nañ ne Naar Fall ŋattootaa kaay ni Alaaji ŋatt toogal ni kay xam nga kii Iblis la, Iblis a ngi nii.
Yow yaa bëgg ay wax.
Guédiawaye fan yii yëngu na ki wax, parce que gis nañ fan yi benn avance boo xamante ne tey mun am benn mbër Guédiawaye bu ñu demoon ba presque ba ñëpp validé na combat bu mooy taxaw, ñu nit jëlaat joxal ko beneen mbër.
Loolu fa ban combat la?
Loolu am na fii ci équipe Balla Gaye, diggante ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye ak Fils de Balla, ñu gisaat ci diggante bi Fils de Balla ak Thiatou Daouda Fall.
Non, tey jii loolu du suwaa kenn, ndax ñëpp xam nañ loolu, waxoon naa sax nit du lekk lu dul wërsëgam. Moussa Ndoye Alburax moom lañ bëggoon combat moo ko Fils de Balla, ñuy waxtaan ak moom, mais Moussa Ndoye moo taxaw préféré na Thiatou Daouda Fall lay bëreel. Loolu promoteur bi mënu si dara, Fils de Balla mënu si dara, Thiatou Daouda Fall mënu si dara, ndax promoteur bi def na le tout ba fay ko ci loo xam ne ni moom Fils de Balla sax, mais nangu ko. Moussa Ndoye mooy choisir te am na droit, mooy xool ko neex mu bëreeg moom. Moo choisir Thiatou Daouda Fall, yaakaar ne foofu lay gën a yombee, mais dina nax boppam. Loolu la rek, mais amu ci problème de.
Mais indi benn détail ci biir xale yi.
Non, non, man moom gisuma détail, ndax détail moom ku ko seetlu rek yaa koy gis. Mais man xam nga li ma warloo mooy li ma wax rek, man entraîneur laa te ñoom ñëpp laa boole yemale. Ku ci am sa combat rek man ma ñëw entraîné la, yóbbu la, di la ñaanal sunu borom defal la ndam. Te Thiatou Daouda Fall maa ngi koy ñaanal Yàlla dooli ko sutura, kàttanal ko, may ko ndam. Moussa lim ko taamoo dina ko dina toog ne su ma yëgoon de.
Mais est-ce que lii, parce que détail bi liñ koy gis ci côté Thiatou Daouda Fall mu ngi commencé di bari. Contre Niang bu Ndaw am na fi, amaat contre Fils de Balla. Lii nii est-ce que jig na ko ci ay lambam? Parce que gis nañ bii passe lambam ñu mu demee.
Bàyyi leen loolu, Thiatou Daouda Fall deful kenn dara, moom produit la boo xam ne nii dafa toog fi mu war a toog, musul génn laaj benn mbër. Promoteur yi ñoo koy woo. Gis nga Alburax bi ñuy dox caatu bi ñuy dox Moussa Ndoye ak Fils de Balla, Gaston Productions ñu ngi ci combat wu Thiatou Daouda Fall ak Moussa Ndoye tamit. Aziz Ndiaye ba mu yëgee loolu, te xam nga moom daa bëri doole, Aziz Ndiaye ñëw foqati rek jël ko benn yoon. Mais Aziz Ndiaye suy Waaw si, loolu Yàlla moo ko def, loolu kenn mënu si dara.
Moo doole waa Gaston.
Gaston Production ay jàmbaar lañ, mais Alburax liñ mën fi mu ne nii kenn mënu ko. Aziz Ndiaye bi mu gisee loolu te xam ne ni Moussa bañ na fee, bañal na ko lii, te su seetaanee da koy dem bëree ji fële. Aziz jël ko rek wax ak moom mu nangu si Thiat Daouda Fall, ñu jubóo, mu taxawal làmb ji. Fils de Balla xale la, na waajalaat rek, préparé boppam, adversaire yi bari nañ.
Li nga am saison 2023 ak 2024 bi, est-ce que pare nga pour amal ko ci saison 2025 25 bi jëm 26?
Comme lan?
Def nga ren, def nga saison bi exceptionnelle ci ay lamb, ci ay victoire, ci ay ndam, indi xale yi wow koŋ ci lamb ji.
Loolu liggéey rek moo ko maye. Man moom dama lay wax benn affaire fii moom, ku ko ñemee rek, bëgg rek, doo simeeku mukk ñu naan liggéeyoo. Ndam nag sunu borom moo ko yor. Mais gis nga ñii nga fi fekk te di xamal ni maa ngi ci ñoom, ñu ngi préparé wu, ñu ngi entraîné, ñu ngi def lépp, mais ndam nag Yàlla moo ko yor. Ku ci Yàlla may ndam noonu la, ku ci Yàlla xañin nga xam ne du ñàkk liggéey rek.
Mais Guédiawaye seen problème ak Parcelles lan la? Combat Ama Baldé ak Franc, yéen ñëpp ngeen rangé wu faral Ama Baldé, lan la?
Non, du question Guédiawaye, man xaw ma ñi faral Ama Baldé.
Bari ngeen de.
Non, déglu ma.
Ñëpp kay.
Waaw, ñi faral Ama Baldé, ñi faral Franc, ñun ñëpp ñoom la concerné. Mais man Waa xëy na xam nga lu tax école de lutte Balla Gaye dañoo miin Ama, dañ ko miin ndax Ama ñëpp xam nañ ni Balla Gaye 2 magam la.
Balla Gaye ñëpp moom Ama ngeen faral.
Ñaata combat la Balla Gaye di bëre, Ama ñëw taxaw ko, di contact ak moom, di ci daj ay coono. Kooku tey ji man mii ngay gis Ama Baldé combat bi dirigé naa ko ñaata yoon si diini di ko entraîné. Ñu àndandoo di entraîné. Man su ma faralul Ama, kan laay faral? Ama su ma ko wooyee mu wuyu ma. Su jug su ma vocal, su ma ko vocalee mu vocal ma. Man Franc dama koo xam. Franc yoruma numéro am. Franc musuma, à part mbapat, musuma laa wax, munuma laa wax fii la Franc di entraîné. Ama Baldé laa faral, man am naa plein droit ne Ama laa faral. Te Ama Baldé ba muy bëreeg Modou Lo, damaa ñaanal Ama. Ama ba muy bëreeg Gris Bordeaux, dama ñaanal Ama. Ama ba muy bëreeg Malick Niang noonu. Man maag Ama Baldé yàgg nañ. Te yàgg naa koo ñaanal. Kon tey ji gisuma tey ji te li ñuy wax rek xañee ragal féete day xañe wërsëg. Te man Pikine faraluma fa benn mbër. Aw ma fa mbër, Ama Baldé rek laa faral. Te fu ma toog dama koy toll di wax. Ndax xam naa ne Ama àdduna du yàgg ba làmb boole kook ñun. Kooku neex naa faral. Xam nga su dee poko bande bi sax, chaque jour suba nga xëy ko dégg ko muy dëkk Youssou Ndour, suba nga xëy dégg ko muy dëkku Caatu Daouda Fall, nu ma koy faralee? Du ma ko faral. Waaw, kooku sunu nat la ñun ñëpp. Maa ngi koy nuyu au passage. Moom bu dul dara sama jarbaat la te ku ma jox cër la. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Di ko ñaanal lépp daal li mu bëgg si làmb sunu borom defal ko ko. Mais li ma la mën a xamal daal, Ama Baldé daal, waa Géejawaay suñ ko faralee dañ ko war a faral ndax moo leen wan li tax ñu faral ko. Ama Baldé fii lay fréquenté Géejawaay gi.
Dëgg la, dëgg la. Comme li nga wax léegi-léegi ci Ama Baldé, Simba gu màgget gi ñuy dégg fan yi ci coow li faral Ama gi jur na coow fi mu ne nii ba suñu gaynde gi ñu tuddee ko ci Simba gu màgget, Simba gu feebar fi Simba. Waaw, gaynde gi amatul bañ, du màtte, du waqe, dafay xuuxale.
Luy loolu?
Modou Lo moo tax wax loolu Balla Gaye de.
Ah, waxi Modou Lo bi. Non, Modou Lo day neexal nii rek, xam nga Modou Lo.
Modou neexalul de.
Non, xam nga tey Modou Tey Tey man damay waxee benn atu, tey mu ngi mel ni Balla Gaye xëyoon génn di xas Eumeu Sène, loolu du jàll ndax Eumeu Sène da koo daan ñaari yoon.
Modou waxantu de. Modou musul xas mbër.
Modou Lo mënul xas Balla Gaye ci dara. Dama lay wax, Modou Lo su mbër yëpp doon daan Balla Gaye, moom ba léegi moom góobu robaale bi mu ngi ci moom ndax Balla Gaye da koo téye ñaari yoon, duma ko daan ko.
Tey Balla sax bu daan Modou lay duma.
Déggoo li ma la, combat bu mujj bi lu mu ko doon wax, amatoo doole, sa yaram bi daa yàqoo ko def lu nekk. Far làmb jooju gën a pire sax làmb ju njëkk ja.
Waaw.
Modou Lo sarax bi daan Balla Gaye la xamul. Loolu mooy problème. Balla Gaye day da di bête noire am. Tey ji mënuma fi nekk di génn di ko tontu di ko wax leen, mais lii mu wax nii yëpp da koo wax nii pour neexal rek. Mais moom moo la gën a xam ni Balla Gaye su doon doxee beeke sax beeke, ñu ne ko suba sa combat ak Modou Lo la, Modou du ko daan. Non si Balla Gaye man xam naa ko.
Mais est-ce que Modou deyuñu ko dara? Parce que Modou li tax mu tappas Balla Gaye, parce que ñëpp xam nañ que Modou tappas, Modou tooñ.
Et seen 2008 lañ bëre woon wala ban année la?
2009 lañ bëree.
2009 du da koo fekk moog Eumeu Sène si deux, moog Eumeu Sène 2008 la fekk ko Balla Gaye Eumeu Sène si digg géew bi mu dëkk ko.
Waaw.
Boobu dañ ko dee woon. Ñu bëre 2010. Nu ko Balla Gaye def?
Daan.
Jeex na, amul problème. Ñu bëre waat fi mu dëkkuwaat Balla Gaye, Balla Gaye daanaat ko. Modou yàgg na dëkk su dëkkoo Balla Gaye tey jii damay xam, damaa xam ne suñ bëre waatoon, c'est que Modou leen laa la bëgg a xam. Man damaa xam li ci nekk. Soo gisee sax ma bëgg ko buux Sa Thiès ndax Sa Thiès jël wërsëgam. Man xam naa Balla Gaye baaxul ci moom.
Ah.
Billaay Balla Gaye baaxul ci moom.
Le retour de Modou Lo.
Balla Gaye baaxul ci moom laa la wax.
Le meilleur lutteur de l'arène.
Déggoo li ma la wax, barke Seydina Mohamed laa la waxtal. Modou, je le respecte bien, champion la.
Roi des arènes bi.
Déggoo li wax, champion la, c'est le roi, loolu kenn mënu ko wax. Tey mënumaa wax lii tey ci moom lu baax, suba ma ko wax. Modou Lo champion la, ndaanaan la.
Mais Balla Gaye est plus meilleur que lui.
Ah, nee na Balla Gaye matir naa léegi ci làmb de.
Balla Gaye est meilleur que Modou Lo laa la wax, xanaa déggoo ma yow.
Man Modou Lo mi keroog mi nga xamante ne yaa oustaz yaa saxle gis xool gaynde gi ne ko Simba gi màgget na. Lamine, Modou yàpp na leen.
Non, yebul sax, c'est que daa waxee àdduna, c'est que Modou daa ñeme Balla Gaye rek, mais dama la wax 10 combats mënul daan Balla Gaye.
Mu ne nga ni?
10 combats mënul daan Balla Gaye.
10 combats.
Seeni bëre déggoowul. Non, damaa xam Modou bu baax sama waa.
Départ na fii jël horaire bii jëm Casamance, arrêt bi ñu wàcc nga ne.
Balla Gaye daan ko.
Mais gars yi neen Balla moo gën a bëgg a bëriwaat ak Modou Lo.
Waaw, loolu la ñu wax de, waaw.
Ah, ça dépend rek, loolu moom ça dé loolu si waxee loolu si Balla la foog, ndax defe naa moom Modou, dégg nga Balla lu mu ko wax, demal tàggu xaw ma kan.
Demal tàggu sa waajur, sa yaay.
Waaw, yooyu la ko wax, léegi nañ dem xoolaat rek.
Mais Balla Gaye réponse yi mu réponse Modou Lo tamit, est-ce que Balla Gaye tamit, est-ce que jàppul dara?
Omar moom dama lay wax benn affaire, noonu nga koy gis, ku ko dóor timis balaa gee mu fayu.
Parce que gars yi nee na Modou ñaari kàddu la wax, Balla Gaye def émission.
Déggoo li ma la wax.
Waaw, point de presse la ko defal.
Dee daal dama lay wax benn affaire, ku ko dóor timis balaa gee dina fayu si yet bi.
Mais Balla Gaye dana ko nguur Ablaye Wade laa la jàpp duma daan. Ma jàppal nguur Macky Sall duma daan, xëy na nguuru Diomaye sa yaram ay xasan.
Waaw, loolu da nga ko bëgg a dindi yow.
Ah, nguur Diomaye gi moo tamit changement mën na am de.
Waaw, mais dara, ah, na jël rek ñu xool. Su fekkee tey jii ñi mu ko wax te ko tàggu ñëpp, nañ essayé rek ñu xool, Yàlla baax na, mais li ma la mën a xamal de.
Mais Omar dafa wax ba mel ne ku am sa fu mu dugg, parce que di foofu dañ ko dagg foofu. Omar dafa mel ne wax da koo metti.
Metti.
Balla Gaye li ñu ko Simba gi.
Waaw, non, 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 ay Simba ay yooyu yëpp du kii, ñoom ñoo mag Omar foofu. Tey jii gis nga Zarko moom ma dégg muy wax rek, moom mu ngi noonu 80 la.
86.
80 la nga naan ma 86, carte d'identité kay man maa ko gis, nga naan ma nangam ak sax.
80 la.
80 la laa la wax. Ñoom ñëpp moo leen mag, Ajuma Diallo moom. Ñoom ñëpp moo leen mag, te mu ngi nii ñu koy jox Sa Thiès mu fiy nekk di ko xaar xaarlee, te xamul ni lu at yi gën a dem Sa Thiès doole ji day yokk, moom dooleem di gën a wàññeeku. Yow 45 millions xaw ma 40 millions nañ lañ la koy fayee si 4 mois nga koy bañ wala 5 mois ngay toog fi naan waa Grand Yoff fa ne bu ma ko jël. Est-ce que waa Grand Yoff dinañ ko jox 40 millions wala?
Tàggu yaayam ba pare.
Non, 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 man Zarko dama ko xaw a mere, ndax man nii ngay gis nii ma toogee rek, ku ñëwoon na ma avance Zarko ngi jox ma 2 millions, dama koy dem jëli, ndax lu mu bon bon mën na kër ga dara.
Waaw, mais Modou Lo mi bañ ko laajee dana xam tàggu samay mbokk, xam waxtaan ak sama kii.
Comme yooyu xam nga doomu duubale si moom ku leen bëgg di jël da nga koy xoolaat. Ah, dañ leen bàyyi ñu xoolaat ko rek.
Xam nga Balla Gaye ne ko combat bi dem na ba taxaw ba nga jël avance ba dugg sa biir kër nga leen xam tàggu sama waajur.
Man loolu yëguma ko woon sax, man su ko Balla waxul woon sax man du ma ko gëm, ndax man gis naa Modou, xam nga wax dëgg Yàlla mooy li ma la wax rek, dégg naa mu ne dañ ko envoyé statut Balla kii ko, après à la fin la Balla toog ne mu ngi gis sama statut ma koy gis, man xaw ma ni woon sax loolu am na si. Kon mu leen la ñoom ñaar ñi est-ce que duñ vocalante, est-ce que après lii vocal yi, est-ce que laajte ngeen vocal yi fi mu ne nii?
Waaw.
Abu lijjanti leen loolu.
Est-ce que amul ku vocal moromam?
Est-ce que fi mu ne nii vocalante yi tàmbalewul daw seen diggante ñoom ñaar?
Booy nañ xam bu coole ñu bëri.
Waaw, ah mooy loolu.
Modou, est-ce que Balla Gaye arrangé na ko?
Loolooy man de arrangé wu ko pour man. Non, pour man arrangé wu ko. Ah, su ko jëlee ba Omar da koy daanaat rek.
Damaa gis ci benn commentaire benn baay mu ne ba leen bëggee Mansour Ba na yëkkati 100 millions jox Modou, Baye yëkkati 100 millions jox Balla Gaye, fay Balla Gaye kee fay ñu tase arène ba.
Mën naa ne loolu moom mën naa ne moom Alburax kay mën naa ne Alburax mën nañ lépp suñ bëggee sax seen kenn du leen fayal kenn, ñoom ñooy fay lépp. Ñoom ñooy fay lépp. Soit bi yooyu yëpp dëgg la, Modou champion la, c'est le roi. Gis nga lancente pic bi amul njariñ. Su bëggee teggi tuuma rek na jël avance bi rek ñu bëre. Man waxoon naa grand contre petit laa bëgg, bëgguma seen combat. Mais ni ma ko gisee nii da ngay xool ni Modou mi Balla Gaye nekk ci xol bi, defet bi la munta muñ. Na ko jëlaat.
Mais Modou dafa mel ni actuellement Tapha Tine moo fi sës, Sa Thiès, Reug Reug. Est-ce que bëgg na bëri ak ñooñu moo tax mu retiré mu ne xaaral ma sànni Balla Gaye pic dina ñëw parce que saa boo ko xasee.
Non, dama lay wax benn affaire, Omar moom combat boobu déggoo man déggoo li nga ma ci wax nii sax, li mu ci wax man Omar moo wax sax ma dégg. Mu ne avance ba jotoon na faa dugg ñu delloowaat ko.
Waaw, jotoon na faa dugg.
Waaw, tamit loolu est-ce que yéen mënoo leen dem laaji Modou Lo lan moo waral delloowaat ba? Xëy na daa parewul wala xëy na day noppalu wala xëy na daa ragal Balla Gaye et tout ça, ndax tey jii mënoo cee sori quoi. Mais li ma la mën a xamal daal làmb la. Modou fi mu ne nii mooy roi bi, te fi mu ne nii tant que daanul Balla Gaye du am jàmm pour affaire am mën a ginnaaw mën a leer. Mais damay bañ mu tilimalaat ginnaaw, su ko jëlee da koy gën a tilimal de, day gën a yokk gàkk-gàkk bi. Waaye Zarko daal wax naag waa Alburax ba juboo, Sa Thiès wax nañ ba juboo, te Sa Thiès dama la wax benn affaire, Aziz Ndiaye man la woo. Est-ce que xam ne Sa Thiès soo xoolee combat am su dee 100 %, 90 % yëpp, 95 % yëpp man maa taxawal combat bi, ndax cër gu ma jox ak Roussel. Sa Thiès dafa bañoon ne bëriwut ak Zarko. Sa Thiès busul bëgg Zarko. Maa ko tëpp téye ko ne ko 40 millions yeeg 45 yi foo koy bañ a Salif 44 mois des si la 4 mois moo des si làmb ji. Le 20 juillet, le 19 yàggatul. Jëlal avance bi rek. Duma ko mu ne ma non, Zarko du ma bëreeg moom. Sa Thiès ay tafaati nag ñoom ñooñ la teg bët. Mais bugguloon sax Zarko, ñëpp a ma woo ne ma yow la rus, waxal waxal xaritam yeeg yooyu yëpp. Man maa wax ba Sa Thiès nangu. Zarko wëlbati ko, xaw ma naan waa Grand yoo fa tax ak waa def nii ak waa def ne. Non, Zarko moom na xam ne Sa Thiès parewul pour bëreeg moom, buggul woon sax bëreeg moom.
Mais Lamine, 19 20, ku ne xam ne 19 20. La 20 moom, ku ne xam ne ci la Balla Gaye Siteu.
Waaw.
Léegi le 19 bu ci Sa Thiès waree bëre, ñu ne tey la Sa Thiès di bëre.
Suba Balla Gaye.
War a bëre suba. Loolu noonu tam dina indil ay kii.
Non, loolu du ñu indil benn problème, loolu du indi benn problème. Luy loolu ku nekk dañuy ñooy bokk même préparation yi. Même préparation la, jour bi ñuy arrêté ndoo contact ak yëpp, ñoom ñoo koy bokkandoo. Loolu day yomb ci man sax. Ndax imagine toi tey fii sa Youssou Ndour si la war a bëre, Gàkko 2 si la war a bëre, Caatu Daouda Fall si la war a bëre.
Waaw.
Ma am ci cinq leaders, préparation bi day doon benn rek. Dañuy dem regroupement rek, dem tëddi Gambie wala ñu dem tëddi Casamance ak sori Ndakaaru gi.
Ak gaynde gi.
Dañuy doon nombre de 15 personnes, cinq leaders yi dañuy bëre. Damay jël si, damay convoqué yeneen 10 mbër yoo xam ne pour contact rek, lu mu laaj ñu def ko. Dañuy génn Ndakaaru gi yëpp su boobaa combat yooyu su taxawoon. Xëy na weekend ba weekend nag du ñàkk ku ci nekk ñëw xool say mbokk, am yoo def lijjanti si biir dëkk bi. Wala foo nekk say mbokk fekk si la faak say seeni sangat ak yi munta ñàkk. Mais combat yi su taxawoon, Sa Thiès Balla Gaye, Sa Thiès Balla Gaye, Thiatou Daouda Fall, Gàkko 2, Youssou Ndour, ñoom ñëpp tey jii combat yi su taxee dañuy génn rek, ñun dañuy am day ak a neex a préparé. Moo gën a neex a sax préparé ndax liggéey bi day doon benn. Man damaa bëgg loolu, mais Zarko mu ngi koy yàq ah. Zarko mu ngi koy yàq di.
Daa mel avance bu Zarko delloo metti na Lamine.
Non, méttiwu ma de, non, méttiwu ma de, ndax du ma Ndax du ma si jox fukki dërëm.
Jekk na.
Lamb amul benn sëriñ booy dem ñu naan sëriñ si la bëgg a dóor, ñoo naan la jekkul ak defal nii ak wala soo ko jëlee faaw nga def pour encaisser la. Mais lamb soo demee sëriñ bi naan la jekk na, daa jarati ngay wuti sëriñ. Sëriñ yi duñ la wax mukk jekk nga. Ah, yooyu ay deuxième la rek. Sport bi lii la. Entraînement mooy numéro un. Ñaan si 2 semaines mën nañ wëlbati lu ne. Ñaan 2 semaines rek. Ndaanaanu sëriñ dëgg soo ko amee mën na ci lu ne.
Mais lamb le 16 bi am na fu sëriñ yi génn ne Franc moo jekku de.
Seen dee sax wóoru leen sax ba xam la 16 dina leen fekk ñooñ di wax. Xam nga nit moom sooy wax da ngay wax rek. Ñaanalal sunu borom rek. Tey jii ku si nekk ki nga faral rek mu daan. Mais cadre le 16 kii way daan ak yooyu, le 16 wóoruma sax man mii di wax ak yow ba xam dina ma fekk. Muy ñoom ñooñu ak ñooñu, Yàlla mën na lu ne. Nañ bàyyi yooyu, Yàlla kenn du ko jiitu. Paaka kenn du ko jiitu si mbaram. Te Yàlla kenn du ko jiitu si ay décision. Man daal li ma bëgg mooy Yàlla rek laay ñaan, muy Ama Baldé, Yàlla na ko suturaal, Yàlla may ko ndam. Mais kanta taxaw naan ko yaay daan ak yaay def nii, non, loolu moom wóoruma, Yàlla la wóor te maa ngi koy ñaanal Yàlla. Sëriñ yi nag moom sa waay waxi sëriñ moom daa yàgg Sénégal. Sénégal gii si boppam du ma ne amatul sëriñ de, mais ah man de ñi ma ci wóolu bariwul de. Ndax ñiy wax muy deñ dafa bari. Man daal yor naa sama ñaar.
Bala nga am góor gi ci ruq yi.
Non, man yoruma sax ay benn. Yor naa ñaar ba ñett ñoo xam ne ni mosuñu maa wax lu deñ. Mosuñu maa wax lu deñ, te lépp lu ñuy wax dañ ciy jiital sunu borom. Man loolu laa bëgg, kuy wax di ci jiital sunu borom.
Ci doon la ci làmb.
Yor naa ñett ñoo xam ne laa la wax, mosuñu maa wax lu deñ laa la wax. Mosuma wax lu deñ.
Xam naa lu ma ci xam ci yow de.
Voilà, noonu la demee.
Jërëjëf Lamine kon.
Maa la gën a sant di la gërëm yow. Abu di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Su fekkee wax naa fi leen lu ma xam ne waruma ko wax, nañ xam damaa bëgg di waxtaan rek pour muy neex. Man moom xam nga rek nitu àjjanaa laa ko wax. Man damay bëgg muy neex.
Omar da ngay liggéey.
Mais maa ngi ñaan.
Omar, entraînement yi métti mi entraîné lan la?
Ah, Omar daa jël combat
Waaye da ngeen yéen a yéen a bëggoon tëj pimpi.
Pimpi man?
Mais na mu jàmm ga.
Kuy pimpi?
Xam nga pimpi?
Non, wax ma rek, expliqué ma.
Naar pimpi bu naar faal.
Ah, mooy pimpi waaye Siteu bi.
Waaw.
Dañ ko doon tëj.
Ah waaw, pimpi dañ ko doon tëj de.
Da koo jar ah.
Pimpi de gars yi.
La def bañ tëj ko?
Ah.
Daa xeex wala daa dóore wala dara?
Ah, dégg naa yéen a ko pelante.
Yéen a ko pelante de.
Ca wax jëm waxoon.
Kan moo ko pelante?
Ah, bañ ko jàppee de Balla Gaye ñëw.
Non, loolu moom yëguma ko wax dëgg Yàlla, ndax man xam nga nii nga may gisee nag, su coow li jeexee ba jeex, am na yoo xam ne yu bëri yoo xam du ma ne du ma leen seetaan de, mais la plupart su ma amee temps bi laa leen seetaan. Mais man la plupart lu may yokk xam-xam ak ci lii ma nekk nii, loo xam ne dama ciy am yokkute laay ëpp lu may suivre que ñenn ñi quoi. Wax dëgg Yàlla, man moom ñooñu du ma leen suivre, ndax ñooñu xëy na maa ngi ñoom bokk ñu statut quoi, ndax dañuy génn di classe ak di wax ay yoo xam ne mooy loolu, te man doxew ma noonu quoi. Man entraîneur la, si sama liggéey laa nekk, ci loolu laay wax, ci loolu laay focus. Mais quant à ay affaire de détail, ay parparloo yooyu moom du ma ko wax.
Jërëjëf.
Combat boobu jarul wax, jarul def dara, yàgg le 20 la kay, incha Allahu rabbi.
Siteu ndaanaan la de, yàlla min a feeña.
Waaw, Yàlla baax na. Yow ba jàppale ji woo ko combat bi.
Man dama jàppale si.
Yow combat bee paas du yàgg, da nga ko doon jàppale Abu.
Ma jaxase ak àdduna de ngi dégg.
Jaxasew ma la, yow yaa taxaw génn wax ko nga naan lan ñu jëndal la moto yëpp jox la. Yow moto lépp la jënd jox la. Mais luñ la jox na nga lekk nag combat bi. Lu la Siteu jox na nga ko lekk yow te xam ne doo daan.
Ah, man maa damay jàppale si.
Non, dama lay wax benn affaire. Luñ la jox na nga ko lekk laa la wax. Dama lay wax benn affaire de.
Man nag sama der yàqu na ci réew mi.
Non Abu, yaa yor moto yëpp de, mais li ma la mën a xamal daal, luñ la si jox na nga ko lekk, mais xamal doo daan. Fexeel ba lii na nga ko dugal yow.
Jërëjëf Lamine, baax na, dëgg la.
Maa ngi lay ñaanal jàmm.
Man kay dina waxtaan bi yàgg na.
Lii de barke sëñ Bamba soo ko dugal.